بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا آل الشيخ إبراهيم بنين وحفدته خاصة، ويا تلامذته المتعلقين به عامة، أسلم عليكم سلاما حسنا مباركا، وأحييكم تحية طيبة، وأشكركم شكرا جزيلا. Yéen njabootu kër Cheikh Ibra Faty, doom yi ak sët yi, yéen taalibe yi aju ci moom, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen jottali nag ndigal lu jóge ci Sëñ Abdul Ahad dikk ci man, ma war leen koo wax, mu bokk ko jëf ba mu am ba mu mel na mu bëgg. Dafay dikk wax ma ne ma toolam yële nga xam ne noo ko gorolan, noo ko gorolan, dugub jamu fa wee 500 hectare la, mu bëgg nu góobal ko ko, te it mu bëgg balaa màggalu Daaru Xuddus gi dikk ñu góob ko. Loolu moo tax ma di leen woo yéen ñëpp, doom yeeg sët yeeg taalibe yi, fu ci waay mën a nekk, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ngeen am ci Pastef te defal ko ko ni mu ko bëgge. Ñu ngi ko jàppal nag alxames di 18 ci weeru Tamxarit wi, waaye kuy dem nag da ngay fas yéene fanaane ci bisub àllarba ba di 17 fan. Bu ñu xëyee rek ñu liggéey liggéey ba ba mel na mu bëgg. Te it na ngeen góorgóorlu def ko na ngeen ko daa def, ngir mboolem liggéey yi nu weesu amu ci boo xam ne dikk ngeen di wax ne dara des na fa. Lii it nu mel noonu mbaa mu raw ko, te liggéey ba sell. Bala ngeen faa jóge na ngeen ko góob dajale ko fi benn barab, soog faa jóge mu yewi leen ngeen dikk. Te it ngeen am ci pas-pas bu baax, te xam ni taalibe moom liggéey dafa am solo ci moom, ndax al iradatu sadiqatu ni ko sëriñ bi waxe mooy taalibe gu dëggu, mu ngi amee ci yet, mooy lim ne tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Waaye liggéey la jiital sax, moom la jëkk a tudd. Yett yooyu ci leen murid moom rek ku bari na, waaye murid saadix la wax, mu ngi amee ci yett yooyu. Kon nag liggéey lu am solo ci nun la. Te it borom dëkk bi nga xam ne moo tax ñu dina ko sant, loolu ca la nekkoon ak Sëñ Tuuba. Dégg naa ci làmmiñam mu ne Sëñ Tuuba wàcce na ma bu dul benn du ñaari ci loo xam ne da ko bind jox ma ko, wax ma ko ci làmmiñam, waaye musuma nangoo wàcc. Kon nag ñi nga xam ne ñun defaguñu dara, bu ñu joxe ab liggéey war nañ caa góorgóorlu. Am na it loo xam ne waxal naa leen ko ci liggéey yeenu weesu woon, noonu naa leen kër gi daal nunu def suñu shi'aar mu di lu la nga xam ne moom la borom daaru waxan ba ko Sëñ Tuuba di sancloo Tuuba. Sanc ba dafa rëy lool, te it muy jamono joo xam ne xeex bu njëkk bale dafa jeex, ca déwén sa rek mu sant ko ko, mu di ay kër yu war a liggéey ca Tuuba, ndax yaari kër la yoo xam ne dañuy dend te waaye duñ jotee dara, gu ci ne day am këru boppam lay doon ak baraagi boppam yam bëgg mu def ko ci, mu wax ko lim ba ak nañ koy liggéeyee.
Ñu dend ko defee mu sañcaat Daaru Xuddoos, sañcaat daaru googi sëñ Soxay bu nekk, sañcaat Daarul Minan. Wax ko it ni ko boo demee mboolem Tuuba suuf sa féete woon kaw na féete biir, nga xam ne ñëpp dañuy toog fi suuf di fàkk ba jot kekk la, def ko ay jal, ñu gas ko dugal suuf sa ci biir. Ba mu tolloo ci foofee nag am kilifa gu dikk goo xam ne da ko wax ni ko réew mi day seng amu ci. Ba mu demee mu ne diw de xanaa daf maa xamul sëñ Tuuba, ndax sëñ Tuuba lu mu bëgg dana am te man lu ma digal danaa ko def. Ma ne leen nag kër gi nan def loolu yi muy sunu màndarga, mooy li ñuy wax ashaaru, loo xam ne ku fi nekkal sëñ Tuuba lu mu wax lu mu bëgg nan ko ko defal, lu mu wax it nan ko def. Loolu la waxan boobee. Kon nag loolu ku fi nekk rek na nekk ci loolu, lu mu bëgg dana am, lu mu digal danañ ko def. Te itam taalibe dafa war liggéey bu dikk mu defee ni lam doon wut ak lam doon bëgg lépp mu ngi ci biir liggéey. Ndax kuy wut loo xam ne xamula fu mu nekk te mu gën lépp, danga koy làmbatu fu nekk. Waaye di wax naan di naw sa jëf, te naw jëf baaxul. Al ujbu, ndax Iblis naw jëfam ak defe ni moo gën Aadama, moo tax bañ ko ne sujjootal ci Aadama, sujjoot leen ci Aadama yéen malaayika yi, mu gàntu. Benn sujjoot boobee rek ci lañu ko dàkkoo, génne ko. Kon taalibe itam mën naa xamee ca loola ni liggéey bu jóg dafa war a defe ni lii lam doon wut lépp mu ngi ci, mu wut ko ca loola. Am na it loo xam ne ñu bari dañu koy wax di naw seeni jëf, te jëf ji yaar da cee nekk. Amaana ñu bañ ko nangu, naaudu billah. Amaana ñu nangu ko ba noppi nga def loo xam ne da koy yàq. Loolu yi sëñ bi di wax wa rubbama ibadatun kathira qad afsadatha lahwatun xaqira. Bari ana jaamu Yàlla yu bare bare nit def ko, seen ngenn ko su tuuti rek yàq mboolem la mu defan. Kon defe ni li nga defan ma nga fa, xamula ma nga fa am déet. Mën nga am it ay gaaf yoo xam ne dañ la koy topp, te loolu mën ngeen koo xam ci àdduna si. Am nga lu baree bari, waaye ñu ngi lay topp lu ëpp loola, ñu def la li ñuy wax saisir, def la li ñuy wax fayit. Moom lay wax naan almufallasoona, almufallasoona dana am àllaaxira. Ngay dikk yu bari, waaye fekk rey nga kii, xas nga kii, lekk nga alali kii, jëw nga kii, rambaaje nga kii. Bu ko defee ñu fab yooye nga amoon yépp jox ko ko, yow nga ne tocc. Bu yooyee dajut bor yi nga war a fay, ñu fab nag ci bàkkaar yi ñooñu di la ko sëf, ndax foofa wuru sa xaalis amu fa, li ñuy fayantoo mooy jëf rek. Kon daal di defee ni rek li nga liggéeyal sëñ bi ak li nga jaamu Yàlla ak loolu lépp nga fa, xamul la lii ngi ci, xamul la nangu nañu ko mu déet, xamul la def nga lu ko yàq. Moo tax jëf matul naw, te it ku ko seetlu sax xam ne àdduna sax ku ci bëgg teraanga dangay nangoo liggéey, nangoo jëf. Waxuma la ak àllaaxira ki nga xam ne boo demee loo fa yóbbaale sun doo ko def, kooku moom waru laa noppalu. Rawatina ca nag taalibe yi di wax ni man day nii laa def, liggéeyal naa Sëñ Tuubaa nangam, fekk naa ko Jolof, dem naa Gànnaar, def naa nii kii na.
Mu ngi dikk Njaareem nii ki naa, wala maam Thierno day man ba mu nekkee dëkk sàngam, mu nekkee Daaru Manaan, ba mu nekkee Mbàkke Kajoor, ba mu dikkee Daaru nangam nag di lim ya nga def, wala nga di ko wax ci sëñ Modou Moustapha nii laa def ci moom, wala nga di ko wax ci sëñ Fàllu. Loolu lépp di naw sa jëf la, te xamula jëf ji nangu nañ ko déet, xamula it def nga lu ko yàq ba dara nekkatu fa am déet, naawuzu billah. Kon bu leen naw jëf yi, lu yëkkati ko rek te jóge ci ndigalal ka fa nekkal Sëñ Tuubaa, na ngeen defee ni la ngeen doon wut lépp mu ngi ci lii, ngeen wut ko ci. Te gis nga boo demee ci sooratu Tawba si, dafa am benn xare boo xam ne defe naa ne moo di xaswatu Tabuk. Ba ci yonent bi dem dafa am ñett ñoo xam ne ci ay kilifa lañu lool ci saaba yi, ñu ruusaanu bañ a dem, waaye alxuraan moo wàcc indi leen, weer leen. Wa ala thalathati alladina xullifu xatta ida daqat alayhim al ardu bima raxubat wa daqat alayhim anfusuhum, ba ca laaya ja. Mujj li suuf di yaayaa ba ñuy bisee xajatuñ ci. Alxuraan far dikk wax loole. Kon loolu liggéey jóg nga ne man bokkuma ca, wala nga def ni weesu nga ko, noonu Iblis def. Te fekk moom li fekk yaa ngi dund waru laa weesale sa bopp benn liggéey. Lu jóg rek na ngeen defe ni li ngeen bëgg lépp a ngi ci, te it ngeen wut ko ca ak ku fi nekk nag. Naka itam li nga xam ne mooy mbirum dem gi itam ak liggéey bi, ñëpp laa ko sant, yemale mu ko ci taalibe yaaju Ceerno rek. Képp koo xam ne ab taalibe nga, liggéeyal Sëñ Tuubaa moom war na ci yow te rafet na ci yow te kenn weesuwu ko, te liggéeyu Sëñ Tuubaa. Kon ñëpp laa ko sant, ak jullit ñu nu bokkal réew mi ak taalibe yi nga xam ne noo bokk Sëñ Tuubaa. Ku ci mën nga dem, ndax loo fa def sa bopp nga ko defal, Sëñ Tuubaa nga ko liggéeyal. Góor ñi ak jigéen ñi ne ñëpp dem, ndax ngóob moom jigéen mën na ko joxe am ndox wala ñuy joxe aw ñam wala leneen, jigéen mën na ko, bu kenn des. Ah, am na it lu ñenn ñuy def, gis mbooloo mi dem ñu bari nga defe ne yow boo toogee du tee la ñuy def mat, fekk loola boo ko defee keneen def ko, keneen def ko, liggéey ba daal di danga daay. Ku ne danga koy bëgg a jël wàcc sa moroom. Boo nee gaañu dem nañu, defe ne buñ demee danañ mën la ñuy def, gaañu buñ ko defee seen bopp lañ koy defal, defaluñ la ko. Moo tax ñëpp nañu maase ci dem bi, góor ñi ak jigéen ñi ak mag ñi ndaw ñi, te am ca pasteef, am ca pas-pas, lañu bëgg lépp ñu fas ko ca, te yaakaar ci Yàlla ak sëñ bi, te xam ne moom la ñuy liggéeyale. Ni ki mbirum li yóbbu nit ñi it, ma bëgg mboolem koo xam ne transporteur nga, wala ngay koo xam ne amee nga oto sa bopp boo xam ne danga koy doxee sax, wala muy bu ndaw wala muy lëfin, ñu dimbali ñu ci li yóbbu nit ñi. Danaa wax Moodu mi toog mu tudd tur yu borom oto yi, transporteur yi, waaye koo ci xam ne dugguñ ci aw turam it na xam ne sant nañ ko liggéey bi. Desu mënta tudd ñëpp rek, dana wax nag seeni tur ñi nga ci xam ne mënees na leen wax, waaye ñëpp lañ ca woo. Mboolem koo xam ne it am nga oto te dëkk ci dëkk bi nag moom nga xam ne moom yow yaa moom liggéey bi nag, moom fu sa oto nekk di liggéey Nañ ko woo bisub àllarba ba mu dikk fii yóbbu nit ñi toog fi ba alxames ja liggéey bi jeex, mu delloo leen delluwaat ca fa ñu liggéeyee ji. Loolu moom taalibe yi ne ci dëkk bi te amee oto te ñu liggéey ci beneen dëkk, ñoom laa bëgg ñoom loolu ñu xam ne moom liggéey bi ñoom ñoo ko moom. Nee ñu borom wëllu mooy féetee gémmiñu gaynde. Mën nga wax.
Kon dama jox Jibril mu wax.